Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf ku baax ki. Yaa ngi laaj ba xam ñi sukkandiku ci ilmu nujum ci xamle ndorteel weer yeeg moom suba bisub koor la, ndax loolu la xam-xamu science wala loolu la ilmu nujum saxal wala yu mel noonu. Loolu day masala yi wax dëgg Yàlla bu ci waay jàpp baax na. Am na ñu jàpp ne dees na ko nangu ci diine, ay kilifa borom xam wax nañ ko. Am ñu jàpp ne déedéet, dañoo war sukkandiku ci li fi lislaam bàyyi woon ne comme que mi ngi mën a nekk ba léegi, te mooy di sukkandiku ci séentu rek, buñ gisee buñ gisut. Man nag loolu laa jàpp ne mooy li gën a dëgër wax dëgg Yàlla, ndax ba ci mbir yi lislaam daan santaane sax dañuy wax ne buñ ko mënee booleeg fi jamono toll dañ leen di boole, waaye duñ ibtaal ba sarixa andi woon ngir fi jamono tollu tey. Waaw, moo tax daa xam naa ne daal saxug weer, weeru koor, weeru kori, weeru tabaski yi mel noonu ci xisaab fëlëk yi, ay ulama saxal nañ ko, ay ulama dàq ko. Man nag damay jàpp ne di su ko dàq mooy su koy gunge mas na gungenteeg moom, waaye nag ñu jàpp ne sukkandikuwaay bi cëslaay li daal mooy ci la fi yéen sax bàyyi woon, te mooy ñu koy gis rek, ñu koy séentu, bàyyee dugg ci appareil, ndax mu ndax zahir dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yati. Kon demee ne gis gi la, ndax léeg-léeg science daf lay xamal ne weer bi moom mi ngi fi, waaye nag xiin mën naa tee ñu gis ko. Boobaa yonent bi moom da coo ajoon ak ñàkk a woor, nga xam nañ ne mi ngi fi, gisuñ ko, waaye aw xiin a dox suñu diggante ak moom rek. Ñu noonu comme daal xam naa ne daal ñaar yëpp bu ci waay jàpp rek insha Allah am na ci xudwa, ndax ay ulama yu doon ay kàngam ñu ci nekk rek dëgëral na benn ci ñaari pàcc yooyu. Waaw, man de li ma jàpp nag moom mooy rek dellu woon daal ci la ñëpp mën a bokk, te mooy ru'ya gi, gis gi rek. Wala taala alam bi sawaab.